Mu ngi noonu, prise de position yi daal dina ci bëri, waaye ginnaaw Pape Ngagne Ndiaye, dañuy àddu rek jëm ci li nga xam ne moo nekk dossier FONGIP, soxna Ndeye. Donc enquête ba daal di avancé, ndax avant ñuy démarrer rek ñu ngi doon fàttali li nga xam ne moo nekk bi lépp dossier ñëwoon na ci table, mais yàgg na lool biñ ci gëjee am loo xam ne moo nekk ak avancement. Ndeye, ci li nga xam ne moo nekk fonds de garantie des investissements prioritaires, coow lu bëri woon ci lool. Ñu am ñi nga xam ne dañ leen a yónni ñuy dem di récupérer ci ay turu jàmbur, waaye ñu leen cay jox la nga xam ne par rapport ak li ñu récupéré daanaka as tuut lay doon. Ci la nga xam ne moo nekk bi lépp dossier, ñu gis ne rek ci bénéficiaire yooyu kii di Fouta Tampi, maanaam Fatoumata Fouta Tampi, comme ni ngeen ko xamee rek, moom dafa bokk ci ña nga xam ne daal dinañ koy convoqué ca bi lépp dossier FONGIP, Ndeye.
Am na solo bu baax umul, comme ni ko ñëpp gisandoowee, ñoo ko gisandoo ni ki démb. Mu nekk xabaar boo xamante ni daal dina wàcc ñeel FONGIP. Donc mu nekk affaire prêt boo xamante ni dañ ko war a fay, prêt boo xamante ni umul xayri ñu ngi ciy tudd lu toll ci 8 milliards yoo xamante ni APR visé nañ leen ca. Plainte boobu nag, umul xayri, Fatoumata Fouta Tampi ma nga ca biir. Maanaam mu nekk ay nit yoo xamante ne ñu ngi toll ci juróom-ñetti nit ci biir APR yoo xamante ni ci fonds yooyee nga xamante ni mi ngi tolloon ci 8 milliards, dañu ko rek daal di leboon. Gannaaw ba ñu ko lebee nag, lànk ne duñu fay. Xam nga, benn jour fii laa la mos a indil benn dossier boo xamante ni moom ca boppam ña demoon di yónnee pour ñu leb, ñoom ñoo soxla woon xaalis ba, mais bu ñëwee dañ lay tegal deal. Comme par exemple man ma soxla xaalis DER wala FONGIP, dama lay yónni yow ne la demal nga récupérer ma xaalis bi. Yow boo demee di lebi ji, man maa leb, mais yow yaay récupérer ji, yaay yóbbu sa carte d'identité, yaay signé, yow la ñuy jël sa numéro pièce. Donc bu fay jotee, yow la ñuy ñëw pour fayeeku la. Yow bu ñu la fayeekoo, da ngay dem ci ki nga xamante ni moo la yónni woon, nga ñëw ni ko: "Man kat diw mu ngi may fayeeku xaalis." Mun la bloqué leen, buñ la woowee bu leen jël. Du loolu amoon na fi. Dossier boobu andi woon nañ ko fii ci Allô Sénégal. Léegi nag dossier ba dafay daal di wéy. Wéy ga muy wéy mooy wàllum leble gi nga xamante ne ñu ngi ko doon jël alalu réew mi di ko leble pour ñenn ñi mën a am luñ ca def. Après ñu mën di ko fay si par tranche. Umul jàppal ni lu toll ci 8 milliards ci suñuy koppar naax saay na. 8 milliards yooyee nag ña nga cay tudd ay nit yi nga xamante ni ca APR lañ nekk. Donc Fatoumata Fouta Tampi moom moomee la ñu rek joxe ca moom ci li nga xamante ni tey mooy ay xabaaram ci fonds de garantie des investissements prioritaires. Moom nag la mu wax mooy moom Fatoumata Fouta Tampi, ba ñu ko laajee ni ko na remboursé, nee na moom alalu askan bi la.
Bañ na ko na remboursé.
Na remboursé, na fay xaalis bi mu jëbaloon. Xaalis bi mu jëloon na ko fay, moom nee na alalu askan bi la.
Waaw, alalu askan bi, est-ce que nekkul raison de plus ñu war koo fay?
Waaw, léegi loolu la joxe comme excuse. Nee na moom alalu askan bi la, du fay parce que alalu askan bi la.
Lu ñu wax ci alalu mbooloo, Ndey?
Ku ko lekk fay ko. Wolof Njaay la loolu la wax, alalu mbooloo ku ko lekk fay ko.
Waa léegi Fatou nee na moom du fay.
Nee na moom du fay parce que alalu askan bi la. Léegi Fatou feeñ, ana yeneen juróom benn personne yi des? Ana yeneen juróom benn personne yi nga xamante ne ñi ngi ci biir APR, lu toll ci 8 milliards ci suñuy koppar, maanaam 8 milliards ci suñuy koppar yoo xamante ne jóge na FONGIP dem ci yenn membre yi nga xamante ne ci membre APR lañ, membre APR. Ñan ak ñan ak ñan la? Parce que fi ñu tollu témbe, Fouta Tampi lañ ci tuddagul. Ana ñeneen ña? Ana ñeneen ña? Ana ñeneen ña? Lan moo tax ñu bàyyi ba léegi nii ñuy doog a constaté ni génnee nañu lu toll ci 8 milliards ci suñu koppar, leble ko ay nit, te nit yooyu ñu ko lebal dañ ko leen a lebal pour ñu après ñu fay ko, parce que lépp fay la fii, moo xam banque, moo xam DER, moo xam FONGIP, moo xam feneen ak feneen. Bëri na ci ay bànqaas yoo xamante ne dañuy dem di fa lebi xaalis, di ci liggéey, mais boo paree da ngay ñëw indiwaat xaalis bi. Léegi nag moom bañ ko laajtee, nee na moom alalu askan bi la, du ko fay. Ma ne ko alalu askan ba nga xamee ne alal askan bi na la foofu nga waroon a jaare fay. Léegi nag umul la nga xamante ne aussi moom la ñu rek daal di wane aussi ñeneen ñi nga xamante ne tey jii nii waxuñu seeni tur, waxuñu seeni tur, waaye ñoom nee nañu dinañ commencer fay. Mel ni loolu moo ci warul woon a ñàkk. Alalu askan bi la, nee nañ la temps la temps comme par exemple tey lañ la ko jox, chaque mois war nga dugal, chaque 2 mois war nga dugal, chaque 3 mois war nga dugal. Kay est-ce que mënul lu tax léegi, maanaam dossier yi lu tax léegi?
Nga xaar bañ leen di fayeeku.
Lu tax léegi? Maanaam gouvernement Macky Sall la woon, reñu Macky Sall la woon, la ñu génnee woon alal gi lebal leen ko, la ñu génnee woon alal gi jox leen ko. Pourquoi ca jamono jooju toppaju leen, ñu bàyyi ba jamono ji lii di doog a feeñ? Lii daf lay wane ne rek dossier yi ñu tegoon seeni conc, dossier yi ci la bokk. Léegi nag après da ngay doog a comprendre yenn position maire yi, maanaam maire yi nii seeni position lañ daan wax Ousmane Sonko.
Lañ daan wax gouvernement Ousmane Sonko, kaddu yi ñaaw yañ daan yëkkati di ko teg Ousmane Sonko ma nekkoon ci opposition ba. Lii moo lay waral ni dafa amoon loo xamante ne dañ leen koo joxoon ñu téye te kenn laaju leen ko, moo taxoon ñu jël position yi. C'est clair. C'est clair. Da ngay gis maire boo xamante da nga naan kii amul poste, kii du député, kii du ministre, kii lu mu sonnee ci Macky Sall mii, lu mu sonnee ci moom naka te yéene nekkoon ci suuf. Nga gis Macky Sall buy defar ay bagage am di dem, am ko naan ko: "Loo ñu fiy bàyyeel, Macky? Loo ñu fiy bàyyeel? Boo demee dinañ torox. Loo ñu fiy bàyyeel?" Lii la woon, lii la leen fi bàyyeel, bor yi nga xamante ne dañ leen koy jëloon jox leen ko. Mu toogoon nax leen ni leen: "Man damay def troisième mandat." Te Macky Sall jàppal ne bi fi defoon troisième mandat, lii di doo ko mës a xam.
Kañ lay feeñ?
Doo ko mës a xam, doo ci mës a jot. Maanaam 8 milliards yi France daal di xiddeem day seet. Léegi nag na yoon def liggéeyam, nañu indiwaat suñu xaalis, nañu indiwaat suñu koppar.
Ate bor fay.
C'est l'argent du contribuable, suñuy koppar la, ñun askan bi ñu ñoo ko moom. Ñu jël leen, wóolu leen pour ñu jox leen ko pour ñu liggéey. Liggéey boobu ñu leen jox nag pour ñu liggéey, liggéeyuñu, jël xaalis ba dugal ko ci seen poche, ñu leen koy laaj, ñu lànk ne duñ ko joxe. Ba tey ay plainte du ci jug, ñoo ko yóbbee seen bopp. Na yoon def liggéeyam umul.
Ah, mais bu fekkee ne moom maanaam alalu askan wi, ndey, est-ce que du dafa jàpp ne ci askan wi la bokk moo tax warta fay?
Alalu askan bi moo tax mu war a fay umul? Alalu askan bi moom moo ko, alalu mbooloo la. Xaalisu askan bi la.
Moom da daa boole boppam ci mbooloo mi. Xëy na loolu tax mu ne du fay. Waaye nag nañu xool an nan rek lay mujjee yoon ak juróom benn nit ña nga xam ne daal dinañuy des ci sept personnes yooyu. Donc mu ne moom mu nekk une première boo xam ne moom lañ ci daal di.
Huit personnes lañ, huit personnes.
Oui.
Huit personnes lañ. Huit personnes, maanaam yeneen sept ya des. Ñoom moom nee nañ dinañ fay, waaye moom lànk na. Te liñ doon jot umul xayri mi ngi toll ci 500 000 ba 8 millions.
500 000.
500 000 la commencé ba 8 millions.
Ci ay financement.
Ci ay financement, 500 000 ba 8 millions. Léegi yow, huit personnes, kenn ku ci nekk par exemple boo lebee 500 000, waroon a indi 500 000 yi, ñaata la? Bu fekkee ne yow bàyyi nga 500 000, 8 millions nga leb, 8 millions, 8 millions, 8 millions ba mu mat sept personnes, huit personnes, ñaata la? Te du ci ñoom kese. Lii keroog maa ngi la ko doon wax. Ci koppar gi nga xamante ne nit day yónni nit ni ko: "Demal nga jël lii, demal nga jëlal ma lii," mu dem jëlal ko lii, naka te leb la. Après bu fay jotee mënu ko fayal sa téléphone bu leen jël. Léegi ñaata alal ñoo disparaître ci loxoy nit ñi, ci loo xamante ni tey 10 nit ñoo ko waroon a lekk, ñu jox ko ñaari nit ñu lekk ko? Na yoon def liggéeyam ci lii amul.
Mu ngi doon bu ko defee rek ñu daal di addu it jëm ci beneen ponk. Ki nga xam ne moo nekk chroniqueur wala sax journaliste bi di Cheikh Ousmane Touré daal di addu rek jëm ci beneen ponk ci wàllum actualité, mu nekk li nga xam ne moo nekk coalition Diomaye président. Ginnaaw moom mi di Cheikh Ousmane Touré, ndey, daal dinay jàpp ne rek lii di coalition Diomaye président dañ ko war a tas. En tout cas coow li bëri ci lool, ñu naan lan moo tax nag mu daal di wax li ni mel. Waaye ndey, ma lay laaj rek lan moo ci sa xalaat ci li nga xam ne mooy li Cheikh Ousmane Touré daal di wax.
Am na solo umul. Cheikh Omar, Cheikh Ousmane mu ni.